Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. Kii di Pape Samba Mboup, di ancien chef de protocole bu président Abdoulaye Wade, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci régime bu bees bi nuñ nekkee di téye réewu Sénégal ginnaaw bañ leen falee ba noppi, te ne ci benn mbir rek la leen baalul, te moom mooy luñ amal jëmale ko ci jëmm ancien président de la république bii di président Macky Sall. Si li ni mel, kii di Pape Samba Mboup ne boo ñëwee ci akub réew daal di fay fekk akub mbalit ci bi nga xam ne moom nga war a daal di amalee fondation pour daal di tabax réew moomee, ne lu la war moom mooy nga daal di débarrasser ordure yooyee, mbalit yooyee ba noppi soog a daal di samp sa fondation. Bu ko defee bu sa bâtiment taxawee mu daal di nekk bâtiment bi nga xam ne dina yàgg, dina dëgër, te ñu fay nekk di fa dund dinañ ci gis seen bopp. Ne li ni mel nag moom moo sabab régime bu bees bi nga xam ne dafa daal di nekk ci duo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba leen Sénégalais yi wóoloo ba tabb leen, ñu nekk di dindi mbalit mi, di leen di jël, di leen di dugal ci kaso yi. Te ne li ni mel moom moo sabab ñu nekk fii di amal réduction des comptes bi nga xam ne depuis ba Sénégal di Sénégal ba tey ñëpp xam nañ ne ñoo ngi koy jaarale ci yoon. Waaye nee nag benn mbir rek moo ko métti ci loolee, te moom mooy luñ bàyyi ancien président de la république bii di président Macky Sall, kookee ginnaaw ba mu wàccee ci boppu réew mi mu daal di génn facilement ci réewu Sénégal. Ne lu leer ba am moom mooy que ne bépp scandale bu mënoon a am ci régime président Macky Sall, kuy principal responsable bi du kenn ku du président Macky Sall ci wàllu boppam. Ne li ni mel nag moom moo waroon a sabab kookee di président Macky Sall ñu waroon koo njëkk a jàpp daal di koy tëj ci kaso bi avant mu daan génn ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel tamit, kookee di Pape Samba Mboup moo ngi sàkku ci askanu réewu Sénégal ngir ñu daal di patient, daal di xaar fondation bi nga xam ne régime bu bees bi ñoo ngi koy namma daal di samp ci réewu Sénégal. Ne lu leer ba am moom mooy que ne amaana ana yu jiitu yi dina daal di métti, waaye ne duo Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye fuñ nama daal di yóbbu réewu Sénégal, jàmm rek moom moo fa nama sax. Ginnaaw li ni mel, kii di Barthélémy Dias, yaa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ci gouvernement bu bees bi. Si li ni mel, kii di Barthélémy Dias ne kii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi ci réew mii di Sénégal, ay gént la doon jaay askanu réewu Sénégal. Ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba ko askan bi wóoloo ba daal di koy tabb, mu daal di leen di bett, daal di leen di décevoir. Nee nag kookee di premier ministre bii di Ousmane Sonko moo ngi jéem kemtulaay kàttanam, waaye ne problème majeur am moom mooy que ne dafa daal di tële, te ne képp ku daal di tële ci aku réew buñ la ko dénkee, ne kookee problème ngay daal di mujj doon. Ginnaaw loolee, kookee di Barthélémy Dias daal di wéyal ne dégg na premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wax que ne moom moo sababoon mu daal di nekk maire, waaye ne kàddu yooyee xaajul bay dëppoog lu am, ndax ne bu nekkee maire ci réewu Sénégal ci ville Dakar, ne personnalité am, détermination am ak liggéeyam moom moo sababoon mu nekkoon maire en 2022 ci élection locale yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal. Te ne tamit bilan bi nga xam ne moom la amal moom ba muy nekk maire ca Dakar ak bilan bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di amal ginnaaw ba muy nekk maire ca Ziguinchor, ne bilan yi xaajuñ bay daal di nekk benn, ndax ne kookee di premier ministre bii di Ousmane Sonko ba muy nekk foofee ca Ziguinchor maire, ne mënuñ laa joxoñ sax akub garab bi nga xam ne kooku moo ko fa daal di samp. Te ne or que moom ba muy nekk maire ca ville Dakar, infrastructure yu dul jeex moom foofee mu daal di samp daal di ko fay jëmmal. Donc ne moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko dañuy xaajut bay daal di nekk benn. Kàddu yooyu kooku di Barthélémy Dias daal di yëkkati nag, képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne kàddu yooyee xaajul bay dëppook lu am. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réew mii di Sénégal, kii di Barthélémy Dias moom moo nekkoon leader ci coalition bi ñu dippee Sàmm Sa Kàddu. Te à ce titre moom moo nekkoon principal rival waa parti bii di Pastef ci ville Dakar. Waaye nag si li ni mel, Ousmane Sonko poulain bii di Abbas Fall la tegoon ca Dakar, te kookee ba mu fa fekkee Barthélémy Dias da koo daal di renversé, Daal di ko fay gagné ay poñ yu bëree bëree bëri. Li ni mel nag, lu muy tekki rek moom mooy que ne bu ñu nekkoon ci élection locale, kon Barthélémy Dias dañ ko doon déccati ci fauteuil yu maire ba mu nekkoon ca ville Dakar. Waaye li ñu nekkoon ci élection législative anticipée moom moo sababoon kookee di Barthélémy Dias continuer woon di conserver titre maire am bi nga xam ne par la suite daal dinañ ko fay jëlee de manière légale. Ginnaaw li ni mel, ci coowal corruption bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante Ismaïla Madior Fall ak Cheikh Gueye, te li ni mel daal di sabab ñu nam ma daal di convoqué kookee di Ismaïla Madior Fall ci biir haute cour de justice ngir mu daal di ñëw daal di layoo foofee. Am na lu ci daal di bees ba yees bam sababoon ñu daal di convoqué, waaye tamit daal di auditionné kii di Mame Boye Diao ak Mamadou Gueye, ñi nga xam ne ay ancien directeur général lañ ci impôt et domaine ci réew mii di Sénégal. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne enquêteurs yu nekk ci biir division des investigations criminelles bii di DIC, ginnaaw bañ daan wëyal di daan amal ay enquête di ko daan jëmal ci coowal corruption bu jaar ci diggante Ismaïla Madior Fall ak Cheikh Gueye, dañoo gisoon que ne état bu réewu Sénégal dafa joxoon kii di Ismaïla Madior Fall, ginnaaw ba mu daan nekk ministre de la justice, benn site bu toll ci 2 hectares ngir mu daal di aménager site boobee, daal di koy tabax ak centre de surveillance jëmale ko ci ay bracelet électronique ci réew mii di Sénégal. Waaye nag ci mbir moomee, enquêteurs yi nga xam ne dañoo daal di nekk ci biir division des investigations criminelles bii di DIC dañoo daal di gis que ne site boobee dañ koo xaajoon ci ñetti pàcc. Pàcc bi ci jiitu moom mooy pàcc bi nga xam ne si lañ waroon a daal di tabax centre de surveillance jëmale ko ci bracelet électronique bi. Beneen bi moom mooy akub palais de justice. Beneen pàcc bi nag si lañ amal ay njuuj njaaj, ndax dañ koo jël daal di koy xaajale lu tolloog 36 parcelles, ba noppi daal di jël parcelles yooyee daal di koy jaay ay nit. Ba tey si li ni mel, ginnaaw bu waa division des investigations criminelles bii di DIC di daan wéyal di daan amal seen enquête yi, dañoo dem tamit daal di gis que ne ndekete ñi nga xam ne moom lañ wax ne ay nit lañ te dañ leen a jaay parcelles yooyee duñ ay nit en réalité, ndax ay carte d'identité nit lañ jël daal di wax que ne ñooñu lañ ko jaay, te en réalité ñooñee sax xamuñ que ne daal dinañ leen di jaay parcelles yooyee. Waaye tamit waa division des investigations criminelles bii di DIC demoon nañ tamit ba daal di ciy gis juróomi nit yi nga xam ne ñoom dañoo wax que ne kii di Mame Boye Diao moom moo leen mayoon terrain ci parcelles yooyee. Li ni mel moom moo sababoon ñu convoqué woon kookee di Mame Boye Diao ngir mu daal di ñëw andi ay leeral su lum laale ak lum taqe ci mbir moomee ak signature bi nga xam ne tamit amaloon na ko ci mbir mi. Waaye tamit convoqué woon nañ ci ñu dippee Mamadou Gueye mi nga xam ne moom moo wutu woon kookee di Mame Boye Diao ci direction boobee. Waaye lu mot a jàpp ci mbir moomee rek moom mooy que ne kii di Mame Boye Diao ak Mamadou Gueye andi wuñ ay documents yu firndeel que ne laalewuñ te taxewuñ ci mbir moomee ginnaaw ba leen ko enquêteurs yi laajtee. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.